Alxames, aljuma, gaawu, dibéer.
Altine, talaata, alarba, alxamis, ajjuma, gaawu, dibéer. Mbokk yi, tey la alarba, ñetteelu numéro seen programme bi di Yoor Yoor, yema 11 fan di 11 ci weeru ñu nekk di weeru mai atum 2022. Ñu santati borom bi subhanahu wa taala gannaaw bam ñu may fekkee ak tal ba ñu mën a dellu si waat di àddu yëg ne bu baax yéen ngi teewlu, di la ñaanal kenn du lu jàmm ak salaama notre compagnie. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, du wéet benn yoon ci jotaay li, waaye laata ma si dikk ak ñoom ma jaajëfal ñi fi nekkoon, ñu wutu leen ci toogu yi, waa équipe Petit Déj ak waa Thiama Show, Thiam Babel Demba Thiam borom nene waas, doomu yaay seeni mu mbergaan, chéri Ndiaye, chéri Ndey tuuti, bàyyi sëñ Fallou, ñu koy béggee di kontaan ci moom, moom mooy borom la 14. Ay Yàlla suñu borom tànk pank paasol, kenn du am jàmm, kenn mës ta gis lii. Di nuyu suñu mbokk techniciens yi nga xam ne ñoo xarañ lool féete si wàllu xarale gi, fas yéene ñu gunge fi la ñu yëkkati bi lay jotaay, dooree ko si yaayu xale yi di ajaratu Penda Diallo Guèye Ndioro Bassi ko Alaaji Adama, mi ngi feggoo kookee di Jacques Gabriel Prera bu tata Elisabeth Chéri Jeanne. Waaw, sañ ñu wax léegi bu tata Elisabeth, wax ñu Chéri Jeanne ndax dem na église tabarkalla. Tonton Pierre bu tata Awa, Pape Mbalo, Bintu Fall, Ndiaga Yaram, Keba Thiam Torodo, Babacar Diouf a ñoxo bàyyi l'homme de Ñaaxaar, nuyuwaale itam DJ Maxu. Mi ngi noonu, am mbégteeg bànneex daal di feggoo ak moom jenn bay baara surtout Mbeng ak Aram Sarr, bàyyi seex yi, borom thème du week-end, borom Louga. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, borom Médina yow itam.
Maa ngi nii toog.
Non, mérité nga ko, c'est ambassadrice nga.
Ndeysaan.
Ci ñoom donc macha Allah, ku tudd Youssou Ndour war na laa tudd.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nuy suivre lu seetaan Yor Yor ci heure bi. Di nuyu daal di.
Ñu lay fay.
Ca Amérique. Mame Ndoye delluwaat Médina encore une fois de plus. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nuy béggee. Waaw, di seetaan Walfadjri. Mi ngi noonu.
Man ak yow wéetuñu ci jotaay li gannaaw ba nuyoo Maam Ndiaye, madame Keita bu baax a baax, waaye moom itam ki ñu fi dalal, ki nga xam ne mooy ñetteel, du gan ci kër gi, ndax wax dëgg Yàlla yàgg na teewee kon émission bu am solo bile, di ndaanaan itam ci wàll wa mu nekk. Bari na sax kaskat tabarkàlla, waaye fa ñu gën a ñor itam mooy sa fa mu nekk di rajo boo xam ne itam ñëpp dañu koy déglu di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax la fay jub itam muy Témoin FM 107.0, moom mooy ki ko jiite, directeur la fa, mooy Cheikh Fall Sow Ndiaga Yaram wala Sow Pulo Ardo borom nag yeeg meew yi. Fall Ndiaga Yaram bi laa wax, ñëwaat Sow Pulo Ardo borom nag yeeg meew yi. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam soxna Thiaba. Xam naa maa ngi la doon tooñ naan la borom Italie, waaye ndekki borom Medina nga.
Waaw, loolu de am na moom. Maa ngi nii de, Médinoise ngi nii toog de.
Xaw ma nu ko woykat bi wooy ku fa yaroo.
Boo doxee ñu xàmme la.
Waaw.
Boo waxee itam ñu xàmme la.
Kon day Kon day wane ne yar am na solo.
wane wax na ko. Ndeysaan.
Si nit.
Wallaay.
Kon ñoo ngi lay nuyu bu baax soxna Thiaba, di nuyu sëñ Baara ak seen caméraman yi. Di nuyu aussi tamit mboolem ñi nga xam ne ñu ngi daan seen doole rek fii ci kër gi. Di ñaanal Yàlla kër gi Yàlla na am tànki kanam, bañ a am tànki gannaaw.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax saa su nekk Walfadjri defe naa ne référence la ci biir li nga xam ne moom mooy média yi. Te yaakaar naa ne aussi tamit tey bu ñu doon cité ñetti ci média, kenn du ko cité tey doo ko wax ci ñetteel yi. Kon donc Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Allahumma amiin.
Doon leen xéewal, wér ak wérle.
Amiin waay.
Lafal leen ci cat, ndax sëñ Fàllu dañ koo laaj cat. Mu ne balu fetal la ko gën ci nit.
Baax na.
Kon Yàlla na leen ci Yàlla musal.
Allahumma amiin.
Di nuyu sama waa rajo bi tamit, Témoin FM, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi toute la classe 90, ndax nit ku nekk war a yore jikkoy golo, boo doxee ba mu yàgg gestu gannaaw.
Dëgg la.
Ndax comme que dañoo bokkoon ci jamono ci takk der ga. Ah, te comme que jóge nañ fa nag, war nañ leen di bàyyi xel saa su nekk aussi. Ndax ñoom ñoo tax ñu mel ni ñu mel tey. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Di nuyu waa Guet Ardo ak waa Tivaouane yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak salaam ak waa Taaleen Pël.
Jàmm de moom si jàmm si la lépp xaj ah.
Fatou Ba mooy patron.
Ah, Fatou.
Fatou Ba.
Bapulo.
Waaw, Fatou Ba ak kii LK.
Sunu
te mu yore ndaanaan 100% ndaanaan LK.
LK.
Te ñu koy wax nu mu tuddati Karim.
Katim Cissé, ah d'accord, Katim. Waaw, ñu koy nuyu moom itam.
Waaw.
Waaw, Katim Cissé dafa bokk ci kër gi moom itam. Jërëjëf. Xanaa léegi sëñ Baara, bu ñu ma déggatee ma naan, parce que nit ki mën nga bañ a ragal lu ne sauf cat. Kon cat lu am na, bu ma koy wax des fois kon ñu may xanaan caba mi dafa rag, balaa ma dégg mu naan ay damaa ragal cat. Ah kay, lu jar a ragal la. Lu jar a ragal la.
Mais soxna Thiaw,
Oustaz Adi mos naa ko dégg ci waxtaanam.
Ah, moom moo ko wax, mu ne day bënn der, bënn yàpp, ba bënn yàpp ba rey la, ba wëlbatiku sa njaboot. Loolu diine indi na ko sax.
Bari na ñu tëdd fële, ñu bari si ñoom cat moo leen yóbbu.
Waaw.
Waxtu, waaw, waxtu wa jotul. Sëñ Baara. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Feelu ma.
Mi ngi noonu, xam nga cat bu rayul semmal. Loolu la ñuy wax. Donc Yàlla nu ci Yàlla musal.
Allahumma amin.
Ak itam li mu làmb moo bari. Da nga ciy boole bët, lamiñ, xel, xalaat, Yéene bu bon.
Surtout.
Def def lëndëm lëndëm. Programme di waaba jiiba, di rambaaje, di jaxase. Loolu lépp nag ku Yàlla am fu mu la teg rek lay dal. Waaw.
Moo tax sant rek.
Bu la Yàlla defaralee dara, ñële song la ne loolu du fi am. Ñooñu ñooy def pexe yooyu yëpp. Mais du tax nag ñu mënal la dara nag.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla la de. Lu xew rek Yàlla la.
Barki yonent bi.
Voilà.
Tabarkàlla, si noonu la ñuy dal di ànd ak yow ak suñu gan soobu ak moom ci waxtaan wi, di gën a yaatal mbokk téléspectateur teew yi di ko teewlu ak auditeurs yi ki internet Walfadjri.
Wallaay, démb ñu ngi woon ci actualité yi rek. Xam nga Louga tey jii la verdict bi di génn ci procès boobu nga xam ne moom la doon defal sage-femme yi doon rewli wala ñu waroon a rewli Astu Soxna ba Yàlla def ci li ko neex te mu jaar ci càgganteg doomu aadama.
Soxna.
Man côté bi ma ci bëgg a wax mooy Caba, dëgg la, xale yu jigéen yi, kenn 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 mënul leen a dimbali, kenn mënut a dëkk ak ñoom, même seen yaay yi leen jur.
Mooy? Jii di kay.
Mënut a dëkk ak goro yi. Kon boo yoree goro bu jigéen mu ne ci kër gi, bala noo wax waxu hôpital, yow mi jëkkër, yow mi jur jëkkër ji te sëb sët war a juddu, kenn war la woon a jëkk ci hôpital ba. Mais gisuma ko ca. Njëkk yi gisuma leen ca, dégguma leen ca.
Déedéet.
Yaayi boppam. Moom ku jigéen ki, xaw ma fan la jóge nag, xaw ma sax ñoo bokkoon këram déet. Waaye moo ñëw ba ci bunt bi.
Maanaam ndax sëyi woon na wala sëyiwul?
Ah voilà, yaay boppam moo ñëw ba ci bunt bi. Vigile bi téye ko. Buñ bokkoon fu nu dëkk, jëkkër ji war ko foon a bàyyi. Parce que jigéen, surtout mère yi ak expérience bi nu am, li nu am ci possibilité jege ku jigéen, bu gaññee nga xam ne lii la, bu biir bi dawee nga xam jëmee nee nga xam ne lii la, bu jëmee nii nga xam ne lii la, bu suufee nga xam ne jigéen ñi ñoo am distance bu bare bare bari ak seen goro yi ak seen yaay yi. Loolu jaaduwul. Xale bu góor di sa jëkkër xamul dara, tane dara tanewu ko. Bi goro bi duggee, bi yaayu xale bu góor bi duggee sax, ba mu koy wooy moom nee na ma nga doon dem ca otoom tëdd di xaar. Mu ñëw rek na ko lii xew xew na.
Ay waay.
Kon ana goro bu jigéen ba, ana mu?
Mais duñu xam itam lan moo ko téye woon aussi.
Ana mu rek. Te du cas bii rek a tax may wax de. Damay wax en général. Caba.
Maanaam dañu leen war di gunge daal, ñoom itam dañoo war a gunge waate.
Maire yooyu Maire yooyu.
Waaw.
Bu jigéen ñi tollatee foofu, bu leen munta bàyyi ñu dem seen kër yaay, nani fanaanoog ñoom.
Il le faut.
Lan la lu xew?
Ndeysaan.
Yaay tëddal, dara xewul. Ah, lu xew te noo dem wal sa jëkkër. Maanaam goro dafa seetaan, goro dafa seetaan léegi goro bu jigéen.
Pourtant normalement mën na bañ a seetaan, parce que ñoom si boppam, yow ki nga xam dafa bàyyi yaayam ñëw jóge seen kër ñëw sa kër, normalement que yow kay yaa gën a ñu war a njëkk ñaan pour mucc jàmm ak salaam.
Alors
parce que yow yaa war a njëkk jaaxle, yow doomu jàmbur la. Bien que sa doom la, man damay wax ne jàmbur amul sax, ñëpp ay mbokk lañu, waaye itam yaakaar naa ne benn la ak yaay yi aussi.
Mais ñoom Ku am béjjënu dënn kenn mënu laa boot.
Ah, da ngay jamaate, oh day metti.
Ñoom ñu jigéen ñi, ñu ndaw ñi, ñiy sëy si, danoo am seen melo, am seen jikko.
Mais kii am béjjën gannaaw nag.
Ah. Du mën a boot fop ab boot la kon.
Munta boot kenn. Mënul boot kenn.
Ay Yàlla suñu borom.
Voilà, donc côté boobu verdict ba tey la nanu def lu gën.
Cey.
Dëgg la, Yàlla dogal na, mais li ci jot nan def diya, nanu bàyyi ñee ñu dem seen liggéey, ñu ndàmp donte bakkan dara faju ko, waaye nag donte xaalisu hôpital bi li ñuy jël, ñu dàmp daw soosule ak ku góor kookule ak njabootam nga kenn xamul lam fay bàyyi nan la ñuy dunde.
Ndeysaan.
Gone yu ndaw ya fa des, ay doomi bàyyi la ñuy, ay baayoo la ñuy mujj noonu, ay wala jirim. Dañuy ñàkk seen waajur ne ca kër ga. Dañuy léegi li xew rek mooy ah yóbbul ca internat ba. Dañ leen di sànni ji daal.
Ay bon débarras avec sans regret ou avec regret.
Sans Regret.
Sans regret ou avec regret, ça dépend.
Xamaloo leen dara.
Kon
Dëgg la, xale bi dana mën alxuraan, macha Allah. Heureusement que Yàllaa ngi fi. Gis nga, Yàlla moom toujours am na buntu bu muy récupérer. Donc nanu leen dàmp, état bi jàpp ci, parce que responsable la ci. Ndax nag ña fa nekk moom moo leen fa teg. Te ministre bi doo mës a dégg ñu ne ministre ba démissionné na, doo mës a dégg ñu ne ministre ba ma nga Louga wala ma ngay lijjanti loolee, toog naag famille ba, wax naag maire ba, dara.
Bu doon politique moom da nga ko fa dégg.
Mais mën na am def nañ ko tam, mën na am hors antenne la wala.
Mën naa am it amul.
D'accord, si noonu la ñuy daal di joxe kàddu gi nga xam ne moo di Cheikh Fall Sow di suñu gan. Yaakaar na lu def waxulu ay di jàmm ba dégg nga ñi nga xam ne moom la ko sëñ Bara introduire, dooree ko kon ci actualité bi, parce que actualité yi si réew mi jamono ji takkar naa seen loolu tabarkàlla.
Waaw soxna Thiaba, actualité yi ci réew mi takkar naa seen, waaye xam nga naar bi bañ ko mbéjee dafa yuuxu jëm gànnaar.
Déedéet.
Xam nga fii au Sénégal damay wax benn mbokk, ma ne ko c'est pas les médecins qui nous manquent, mais c'est la médecine. Ma dellu ma ne ko ñun amuñu problème mu docteur, amuñu problème mu sëriñ. Mu ne ma ban problème lañ am? Ma ne ko faj mu wér ak ñaan mu nangu. Ndax tey boo xoolee tey, xam nga ñu ngi bëri ñu ngi naan par exemple ci médecine bi, d'accord, y a pas de moyen, ainsi de suite. Effectivement y a pas de moyen, mais kaa ñu waxtaan. Gis nga tubaab yi su nekkee ne ñoom la bu ñu lay faj, bala ngaa dañ lay faj ba pare sax nga door a fay, mais fii il faut nga fay ba pare ñu door la faj.
Consultation.
Beneen bi mooy ñooñu bu ñu lay faj, bu ñu la tee, bu nekkee ne ku jigéen mooy faj ku góor ki, foo boo amul xel tuuti da ngay foog dañ laa nopp.
Waaw ndeysaan.
Bu dee ku góor ki nga nekk jigéen, da ngay foog ne ku góor ki da laa nopp. Parce que dafa am lu ñuy wax la psychothérapie. Ak mooy accueil bi ak waxtaan bi ngay waxtaan ak moom ak na nga koy negg-neggalee. Loolu moo tax boo xoolee par exemple suñu mbokku sœurs yi ak labbe yi. Gis nga tey boo demoon par exemple ci sœur lañ lay jox ci garab bëriwul. Mais boo koy naan di wér.
Dëgg la.
Ndax xol yu sell ya.
Maa ngi nuyu waa Saint-Laurent ak waa Saint-Martin, dem naa fa ba taay.
Ndax xol yu sell ya.
Centenaire ak Rëbës.
Am na fooy dem ñu jox la saaku ordonnance nga jël ko te doo wér.
Ndeysaan.
Te pourtant na nga xool li ma la wax, boo demee ci sœur yi.
Dëgg la.
Ak ci labbe yi lañ lay jox ca garab du bari.
Dëgg la.
Ndax lan? Parce que Yàlla moo ciy def barke. Ndax xol bu sell fu mu nekk Yàlla da cay def barke. Maintenant bu ñu ñëwee ci catastrophe ak yi nga xam ne démission bi, xam nga nga démissionné wala nga ñàkk démissionné yëpp, peut-être que kii dee moom dem na. Suñu leen dàmpee aussi tamit mu ngi mel ne rek dëj bu nit génnee àdduna, boo defee milliards it ñi fi nekk donc ñoo koy lekk. Moom dootu ci jëriñu. Li kay nan la ñuy def moom mooy que yan matuwaay la ñu war a mën a jël ak nan la ñu war a mën a def ba nga xamante ne nii dans les hôpitaux, même bu moyen amul li nga xam ci wàllu médicament, accueil dina am, teertu bi dina am, ak aussi na nga xam ne noonu nga ko war a dalalee, parce que la psychothérapie mooy nit dina ñëw ak jàngoro ak feebaram. Am na nooy wax ak moom 80% yi day wér. 20% yi boo koy jox garab muy wér.
Maanaam wax ju neex sarax la. Te kenn ku nekk daf ko yit, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk pour man daf ko yellool.
Mais effectivement.
Te kooku wax mu delloo la ko itam wax ju neex jooju.
Mais c'est pourquoi ngay wax ne souvent ñu lay wax ne la communication, mais xam nga souvent am na ñuy wax ne non kii communication baaxul ci yëpp. Mais ñiy jàngale wax communication lan la ñu wax? Olof ba dafa wax ne saa yoo yëkkatee sa kàddu na nga wax lan laay wax, nu ma koy waxee, ñan laa koy waxee ak fan laa koy waxee.
Du dëgg. Si accident làmmiñ.
Mu ne parce que lu tax? Mu ne parce que saa yoo yëkkatee sa kàddu di wax rek raw nga ñetti buum teg. Mën nga wax ba yeew sa bopp, mën nga wax ba yeew nit ñi, mën nga wax ba yiwi leen. Kon suñuy wax ci wàllu communication ci ñun, ci suñu kàllaama, ci suñuy wolof, dégg nga la mu wax, lan laay wax, nu ma koy waxee. Kon malade bi lan laa koy wax, nan laa koy waxee tamit. Parce que kii ànd ak métti tam léegi-léegi di nga am malade boo xamante ne ni malade bu doy waar lay doon, parce que soo amee métti léegi-léegi da ngay naqari deret. Surtout boo nekkee mag tamit ak boo xam ne dafa âgé, am na nu muy demee day naqari deret. Mais yow yaay xool nan laa koy continuer, kii nan laay def aussi tamit.
Te dañ lay fay pour loolu.
Tout, mais tu es formé pour ça.
Non, ak malade bi même bu nekkul moom mooy ki naqari deret, ka nga xam ne mooy ki ko gunge wala ñi nga xam ne ñooy ñi ko gunge, ñoom itam des fois ñu ànd ak tàngoor goo xam ne bu ñu dawulu compréhension rek yëpp itam dañuy jël rek dañ koy këpp rek ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur yi, te fekk ñoom itam am nañ ci wàllu yaatu.
Am nañ ci wàllu bu yaatu. Xam nga soxna Thiaba, loolu ngay wax dafa am loo moom, loo bokk ak nit ñi ak lu sa yoon nekkul.
Dëgg la.
Gis nga li nga bokk ak nit ñi na nga ko doxalee njëkk ak teraanga. Même ci biir bus, même ci biir hôpital boo fa ñëwee na nga fa ñëw ànd ak yar ak teggin.
Dëgg la nag.
Waaye des fois nga gis ay malades yoo xam ne aussi tamit ñu doy waar lañu, bien vrai que suñu waxee lële nañu wax lii.
Mooy dëgg.
Du dëgg. Am na si koo xam ne dafay bëgg a toog place docteur bi. C'est pas possible. Am na ko xam day bëgg a toog place chauffeur bi.
Dëgg la.
Loolu moo tax bu ngeen dee wax tey société bi ñu nekk, c'est la société qui est malade. Et fële tamit c'est le milieu qui est pourri. Et quand la société est malade, société bi dégradé wu, qu'est-ce que ça entraîne? Ça entraîne toujours la dégradation des cultures et des mœurs. Donc ce qui se passe ici au Sénégal, tout le monde l'a vu. Beneen bi moom mooy que ne ñàkkuñu nag ay waxkat, ay déggkat lañu rafle. Ndax moo tax keroog dama ne sëñ Bara, xam nga ay thèmes comme yoor yoor, ñi nga xam dañ ne ministère de l'éducation la ñu wax et de l'enseignement, éducation mooy yar, dafa war a di xool comme thème yu mel nii.
Dëgg la.
Ñoom ñu leen di jox ay thèmes, di leen di jox ay thèmes, di ko sponsoriser ba pare di leen jox thème bi ngeen di waxtaanee.
Mooy dëgg de. Dëgg la de.
Parce que da ngeen leen di dimbali ci seen biir éducation. Ndax ministère de l'éducation la ñu wax. Su nekkee ne amul éducation, nañ ko dindi, ñu ne ministère de l'enseignement tout court.
Dëgg la.
Kon donc ministère de l'éducation boobu tey, li ma doon conseil, bien vrai que ne ñoom ma ëpp xam-xam. Émission yii di am ci télé yi ak ci rajo yi, ñu koy def des thèmes comme ay yoor-yoor, nañuy ñëw di leen jox ay thèmes, sponsorisé ko ñoom ci seen bopp. Dina leen dimbali ci seen liggéey.
Parce que gannaaw ñeneen ñi moom si yeneen la ñu bëgg, yeneen fànn yi la ñuy bëgg.
Waaw.
Mais loo xam ne thème la, waxtaan la, day defar. Wax dëgg Yàlla, bien que duñu ay donneur de leçon, mais quand même nag.
Mais wax naa ko kii au téléphone sànq.
Waaw.
Démb je l'ai dit que moi, mais sëñ Bara, man ce qui m'étonne un peu, da ngay gis par exemple tey barki démb la ñu dagg TER bi, personne n'en parle, personne n'a fait un débat.
Mais loolu dañ ci bëgg wax, si loolu ñu bëggoon xuus ak yow, ah.
Waaw.
Parce que ba tey loolu mooy société bu yàqu rek, li nga ko waxee, c'est la société qui est malade, non? Du loolu nga wax? Ana ban médicament lañ ko war a mën a jox?
Non, xam nga fi mu nekk nii, le Sénégal devrait être sous perfusion. Dañ ko waroon a perfusionner.
En perfusion.
Waaw.
Mais est-ce que nañu xool ndax am na suukar wala amul suukar?
Dama ne moo dajje, xam nga Barki démb ma bàyyi la nga wax, dama wax kii démb, ma ne ko société bi tey li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee mooy nañ la ñuy def ba jub, parce que Mandela waxoon na ci livre am ba, arme bi gën a xereñ, l'arme la plus coriace bi gën a am doole pour defar àdduna mooy yar.
Bala nga dem foofu, Cheikh.
Mais tey lan ngay gis? Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko. Ñun cuq na wala cuqul xamuñu si dara.
Ah, cuq na kay, mais am na ku ne cuq na kay, kan la?
Ah, xaw ma.
Fou Malade la wala kan la?
Mais ah, cuq na wala cuqul la woykat ba wax.
Ah, Kéba Cuq na ak cuqul kan la?
Ah, laajal.
Fou Malade la kay. Ma malal balaa taalaa, ñu ngi lay nuyuwaale bu baax.
Waaw.
Donc Cheikh, da nga wax ju am solo, maa ngi ciy ñëwaat léegi. Dama am benn xale bu jigéen bu ma wootenteel barki dem, mu ne ma man de dama daan wax li ibaadu yi di wax naan jigéen moo may toppatoo, góor du ma toppatoo. Man daal sama gynéco na nekk jigéen, ki may rewli na nekk jigéen, ki may seet di seet samay mamaloo di ma palper Na nekk jigéen.
Déedéet kay. Ah.
Waaye Baara, suñu waxee dëgg, ma ne ko ah, mu ne ma góor ñi leen ëpp yërmande.
Dëgg la, am loolu mu am na si ñenn ñi bokk.
Nee na man Góor ñi Gis naa ci ñoom benn dal, benn teey, benn yërmande.
Am na moom. Dëgg la.
Man lu may defati hôpital, góor a ma koy defal man.
Ah.
Moo ma ko wax de. Xëy na sax mi ngi seetaan.
Waaw.
Loolu itam jigéen ñi war nañoo xoolaat seen position.
Et pourtant jigéen la.
Ku ji ah.
Man et pourtant jigéen moo la wax loolu. Bu ko neexoon faral sa.
Jigéen a ma ko wax. Mën naa la wax turam ak santam ak léppam.
Waaw, non, dama la bëgg wax rek.
Buy émission bi jeex mu may woo.
Dama la bëgg wax ñaata yoon ñun man mii laa fi toog personnellement di wax ne carrément bu ñu waree dal ci jigéen damay dal, parce que toujours doone non non, kii moom dafay faral jigéen ñi parce que jigéen la. Man je suis pas dans ça. Nit ki bu waree bu nekkul si lu mu nekkul, da ngay wax jong koy joxoñ baaraamu tuuma. Lu defaru ñu si bari ñoom ñoo ko defar, waaye lu fi yàq lu bari ñoom ñoo ko yàq. Seeni ay loxo ñu ngi si tabarkàlla.
Très bien.
Kenn demul baleen.
Donc il faut se ranger du côté de la vérité tout le temps.
Mooy dëgg, voilà.
Bul faral ma Samba, bul faral ma Demba, Faral dëgg.
Yoonu dëgg la. Mooy tabarkàlla, bismillah.
Cheikh, yaa ngi doon wax ci TER bi. Mbir la moo xam ne mu bees la ci Sénégal. Courant moo koy dawal. Électrique.
Te Yàlla.
Gaaw na. Am na njariñ naam, ndax transport la te àdduna bi day évoluer. War nañ ko mën a am ni ko tubaab yi amee. Liñ ci daj jar na ko jaru ko, waaye dana fi des. Dana fi des. Danoo war a fexe ba sàmm ko ba mu des fi, nekk fi au moins ay at yu bare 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 bari.
Te am na njariñ aussi.
ba yeneen Fekk ko fi.
Te am na njariñ aussi, bari na ñu koy jëfandikoo.
Non, ni mu amee njariñ dafa ëpp sax.
Tabarkàlla.
Léegi nag nga am sa oto, gaare ko ci parking bi. Au lieu nga def 2 heures de temps ci circulation bu xat bi, ñu mën faa toj sa feu rouge, nga mën faa yàq sa oto, crever fa sa pneu, lakk fa sa essence, yooyu yëpp teggeeku la. Nga jël TER bi, fay sa 1000 wala sa 1500, dem fi ngay dem. Soo paree jëlaat ko, ñëw jël sa oto, dox ndànk dem sa kër.
Dëgg la.
Sakkanal bu mel noonu boobu, bu dee fii la, da nga mën a jël toujours référence ci dëkk yi nu jiitu. Boo ñëwee ci gare bi day fees dell ak oto. Mais gis nga bu 18 heures boo dellu si doo fa fekk benn oto.
Ndeysaan.
Train yi yóbbu na nit ñi, delloo si leen, jël nañ seen i oto dem seen yoon.
Macha Allah.
Soo dëkkee banlieue loin proche, da ngay daw ak sa oto ba ci gare bi, nga tëj fa sa oto, dem ci train bi, RER bi wala xam nga train bu la neex. Mais boo dellu siwaatee, comme fi nga dëkk yow amul fu train di dem, amul fu métro di dem, te am na yenn heures yi day wàcc, bu la train bi indee nga mën a jël sa oto def la petite distance qui reste entre chez toi et à la gare.
Et tranquillement.
Te ñu ngi koy tàmbali di def. Léegi nag lu mel ne courant
Ci Yàlla.
ak ni mu soxore, ngay sañ a jël dara di dagg ay kaabal te jël ci benn partie boo xam ne bi Train bi njëkk a ñëw ñëwee, bu fekkoon ne ñëw na foofu mu kale ba topp ci gannaaw, mën naa dal ci taat wi.
Tout à fait.
Parce que xam na ku ne xam ne suñu liggéeykat yi fii day nekk ci écran bi di war a contrôler raay bi, mais ñu ngi seen portable. Booy audio, booy na nga def, ça va? Waaw, sama train bi ñëwagul, xaaral, xoolal. Te train yooyu dañoo gaaw. Te càgganteeg sénégalais yi fii, gis nañ fi ay bateau la Joola Lu ne xew na fi.
2002.
Kon danoo war a vigilant, waggar, waaye population bi itam nanu moytu def jëf ju mel noonu. Égo yii dañ ko fi daan coow, ñu def ne ay caaxaan la. Mbalit dugg na ci biir, ay xar yu dee, ay pono, ba fatt na réew mi yëpp, ba léegi day inondé. Te ndox mi da daan glissé ba dem géej. Ñëpp di ko wax pendant des années, ñu koy jël di ko def ay ci nag ay kubéeru égo. Nga jam jël dem xelli ko def ko leneen, nit ñi wax, kenn du ci wax. Lii itam ñu ngi tàmbali di jël ay kaabal ak di rocceeg.
Ay 60 mètres xaw ma. Et puis doo xam ndax sabotage la wala kiñaan la wala vol la, sàcc la.
Corniche Corniche bii corniche.
Ouest wala ban, waaw.
Benn waay gaare na daraam, du ma wax li mu yoroon. Siyee benn poto, mu daanu, mu daggat ko juróom-ñaari morceau ak ci kawam, ci kaw affaire am.
Way.
Départ poto yi lampe à der. Xoolal loolu. Te boo ko jàppoon tey ñu ne woo kaso yi daa fees, woo yaay booy kenn génneewunu, wuy sama ndey, ñu ngi toroxal, lekkuñu naanunu. Mais qu'est-ce que tu veux? C'est un pays incroyable.
Mais vrai wala?
Non mais c'est vrai, c'est une réalité, mais doo ko gëm.
Cheikh Fall Sow, dëgg la, tout à fait.
Xam nga Soxna Thiaba.
Macha Allah. Oui.
Nañ commencé mbir mi ca njëlbéen ba d'abord. Dafa am lu ko jiitu bala ñooy dagg raay, câble train bi. Xam nga jamonoy SAR, le tuyau SAR mooy tuyau bi nga xam essence lay kii di jóge SAR di ravitailler mobile bii nekk Yaraax. Xam nga amoon nay jamono yoo xam ne ay nit bënn nañ ko def ci robinet di ci xelli ci essence bi. Xam nga après ci la ñu jëlee woon mbaar ñooñu, mbaar yooyu nekkoon ci kaw tuyau bi ci booru Yaraax bi. Imagine lii xewoon Nigéria. Ba mu amee, ñaata nit ñoo ca dee ci tuyau yooyu, ci wàllu trafic yu mel noonu. Est-ce que ñi ko doon def, ils étaient conscients? Parce que lu toll ne essence, te encore dafa am loo xam ne mënuloo koo def sans complicité, parce que SAR du heure bu nekk lay livrer mobile. Kon donc xam nañu heure bu ñuy livrer ak heure bu ñuy tijji seen robinet ak heure bu ñu koy samp, parce que bu nekkoon ne tuyau bi dafa fees ak essence, soo koy bënn muy ball. Mais ba ñu koy bënn, xam nañ ne du heure bi la ñu war a livrer, ñu samp ko ci, visé ko ci. Heure bu ñu waree livrer, ñu xelli seen i barigo. Bañ leen jàppee, lan la am? Loolu ndax citoyen dina ko def?
Déedéet.
Beneen bi mooy corniche bi, auto am avant corniche bi.
Incivisme.
Autoroute bi, bañ ko defaree, ñu defar glissière yi, qu'est-ce qui s'est passé? Du écrou yi la ñuy wekki. Dem di ko jaay. Terre bii ngeen di wax avant
Ak bouton ak boulon yi sax, boulon yi nga xam ne mooy fixé raay bi.
Moom laay wax ni écrou yi.
C'est vrai.
Terre bi ngeen di wax avant sectionnement kii bi nii, avant sectionnement câble bi, qu'est-ce qui s'est passé?
Maanaam avant ñu ko inauguré 27 décembre 2021 bi.
Waaw.
Maanaam am na loo xam ne jot na fi xew. Loolu def naa, yaakaar naa ne fàtte xaju fi. Je pense que kon est-ce que nekkul moment yooyu itam la ñu waroon jël seen ay matukaay, ay boulon yoo xam ne ñooy fixé raay bi, buñ ko jëlee.
Waaw.
Après jël même ay cas ba si déggoon nga ko fi de. Te tamit nekkul Sénégal la mës a xewee, mës nga ko dégg itam si yeneen pays développé, am na France, mës na fa ne, mës na fa am. Léegi nag yooyu, est-ce que mun ñu ko woon jël teel a jël seen ay matuwaay, wala xëy na xanaa dañoo xalaat woon ne lu mel noonu xëy na du xew si Sénégal? Mais kan moo war a def loolu wala ñan ñoo war a def loolu? Parce que li équipe la war doon. Équipe la ah.
Xam nga
Ku ci xam dara.
Parce que waaw, ku am ku si xam dara.
Tuyau Les câbles là.
Technicien dëggantaan. Oui.
Il faut être un professionnel pour les sectionner.
le faire.
Yow mënoo ko, man mënuma ko, baara mi mënu ko.
Waaw, je sais pas.
Cuune mënu ko.
Déedéet.
Te xam na moment yu muy jaar, parce que xam na raay yi aussi ak courant ba fay daw.
Voilà.
Moom xam na nu mu demee.
Xam na ne Courant newu ci.
Du dëgg.
Mais heureusement am na benn câble bu mu fàtte boo xam ne moom foofu moom.
Waaw, xam nga.
Heureusement looloo feeñal lépp moom, waaw.
Yàlla bëri na surtout parce que xam naa ne suñu takk der yi xereñ nañu xereñ goo xam ne. Gis naa sax ci réseaux sociaux yi gars yi di partager des images du 3 juillet 2021 bi nga xam ne moom lañ defoon cité des imbéciles, te colonel kii Abdou Mbengue defoon ko, ñuy wax ne jàpp nañu kii. Loolu c'était des images.
Mais nag man loolu jaaxal na ma, parce que dama dégg ñaari image. Sama rak bi Thiawa, maa ngi koy nuyuwaale au passage, nuyuwaale Maman Ndoye, daf ma wax ne dama njëkk a dégg ñu ne jàpp nañ leen à la cité imbécile. Man ñu jéggal ñu, parce que cité boobu vraiment man li tax boobu ba léegi ñu jàpp tur woowu rek teg ko fa ba tey te mun ñu ko changé. Da ngay dem sa ba yow oto bu bëggee jaar autoroute, bu dee jël sa oto nga jël taxi, mu war a jaar autoroute, da nga ko naan baa doo jaar autoroute, parce que on sait jamais, mën nga fa paat ñu tombé si waxtu moment boobu, wala moom itam mu doon complice, parce que doo doon ñëpp ñi kenn ku nekk sa liggéey. Am na ñu fa ñoo xam ne ñu ngi jaarale seen liggéey si yoon. Mais par contre am na ñeneen ñoo xam ne tamit dañuy profité si yu doy waar yooyu, dem ba foofu di fa pan panlu.
Bu ko defee ñooñu mën a cëppeelu fekk la fa. Cité boobu yàgg nañ fa def ay dégâts, yàgg nañ fa jàpp ay ñuy def ay ñaawteef. Ana lan moo tax boobu ba léegi ñu mun ñu ko éliminer? Lu xew?
Xam nga
Ak tur woowu nga xam ne saaga la.
Xam nga lu tax?
Ah.
Xam nga benn mbokk def ma ne non, policiers yi ak gendarme yi duñ def seen liggéey. Man ko non, erreur nga def. Nga wax. Policiers yi ak gendarme yi dafa am fu seen liggéey commencé ak fu mu yem. Gis nga suñ demee ba jàpp ay defkatu ñaawteef.
Doy na war.
Ma ne ko ñu defar seeni PV, defeere leen, pare nañ ci. Seen liggéey fa la yem. Si par exemple que defkatu ñaawteef yooyu da nga leen a fekkaat, te en général, je vais te dire une chose. La plupart les mêmes personnes yi nga jàppoon ba nga defeere leen.
Ñoom ngay jàppaat.
Soo dee kiyaat moom ñoom ngay jàppaat. Maintenant ñu ne fët police deful liggéeyam, gendarmerie deful liggéeyam. Attention, gendarmerie li mu am mooy dàpp ay éléments, bien vrai que tu n'as pas le droit de les garder 96 heures ci sa brigade wala sa commissariat. Da ngay profiter pour déférer leen. Nga dem déférer leen, ñu yóbbu ñoo xam ne waroon nañoo tëdd presque 5 ans, 6 ans, nga dem gën suba nga gisaat leen. À qui la faute?
Du ñoom moom, waaw.
Est-ce que mën nañu wax ne police wala gendarmerie?
Kenn ku nekk liggéeyam.
Ah.
Ma ne avocat ban jox xaalis di ko défendre. Waaw, kii lekkul naanul, chômeur la, amul liggéey, il faut mu daan dooleem, yaayam dafa feebar, moo koy jox lekk ak naan, dafa yor jabar, yor xale yu ndaw, il faut mu dundal leen. Ah, monsieur le juge.
Léegi après dina ko ay la xam dóor kii bi.
Adjugé demal nag yow te nga sensé, bu génnee fa mu defoon jéye fa lay dem di bàkku.
Waa léegi may man dama bëgg xam, maa ngi ko wax sànq eggalu ba dama xamul ndax ñoom dëggantaan dañ leen jàpp wala jàpp ñu, parce que da nga naan image bi foofu la, ñii naan déedéet, fekk Mais léegi dootoo comprendre léegi ban information moo baax.
Non, c'est-à-dire
Waaw, léegi Cheikh Fall, léegi sëñ Baar, nañu waxante dëgg. Man barke yonent bi xamatuma léegi image bu dëgg ak bu dul dëgg.
Non, dama lay Dama lay jox bonne information bi.
Xamatuma ko de.
C'était dans la nuit du samedi 3 juillet au dimanche 4, benn descente boo xam ne c'était le colonel Abdou Mbengue, su ma jubóomee nañ woote ci téléphone bi.
au dimanche
Moom moo commandé woon la légion ouest. Ñoo defoon descente bi foofu. D'ailleurs câble yooyu ñu jàpp ak jaasi yooyu.
Du benn.
Demal nga vérifier, nga xool les infos de 2021. Tu verras les mêmes images, les mêmes photos là-bas.
Léegi ñuy jàpp nañ ñeen wala jàpp ñu leen?
Maintenant police ak gendarmerie na muy liggéeyee du ko wax.
Mais Image yu daaw jéeg lan fa teg ko ci télé yi. ak Internet bi.
Lañ ñëw teg ko. Xam nga réseaux sociaux
Pour yàq rek.
Parce que Mountaga bu APEX gis dégg nga mu wax, mais doo comprendre ndax jot na àggali wax ne feeñ nañu feeñ ñu.
Waaw, non, xam nga loolu.
Wala c'est pas son
rajo kankan.
Capable nañ jël image yooyu sax wax ci kaw image yi.
Ah.
Wolof.
C'est ça.
Waaw, salaamaaleykum, gis ngeen lii, jàpp nañ leen nangam nangam.
Gars yi dépassé nañ
Dafa am ñoo xam ne dañuy yàq réew mi, taal ko lañu bëgg.
Où va le pays?
Dafa am ñoo xam ne taal réew mi rek lañu bëgg.
Soxna Thiaba, da ngaa gis ko kii gendarmerie. Yor nañ cellule de communication.
Waaw.
Ba descente bee amee, pourtant cellule de communication bi génn na wax. Est-ce que fi déggagul nga cellule de communication bi wax, bu gendarmerie wala police?
Jaaxal di, mais itam doy na waar.
C'est-à-dire que dafa am rajo kankan ak les réseaux sociaux. Dafa am nu ñuy liggéeyee. Ñoom ils préfèrent comptabiliser le nombre de vues que de protéger le nombre de vies.
Très bien.
Parce que xam nga ne tey câble bi lañ sectionné. Su ma si bindee article wala ma génne photo, automatiquement dinañ cliquer ci man. Donc les nombres de vues que je vais avoir, ñaata lay doon?
Ay waay.
Et un journal ne doit pas s'informer à base de rumeurs. Allez vérifier la source.
Léegi ana Yàlla dans tout ça, maanaam dem vers l'information.
Yàlla, yow yaa
Ana Yàlla dans tout ça mi barkeel sa liggéey?
Benn waay dama
Yow nga ne sa yoon new sa xamoo kañ la, fan la ak naka la dee moom nga xam ne war ko da nga ko war a waajal. Ngay wax la nga wax la yow la la neex. Def la la neex di bëgg a jumloo nit ñi, bàkkaarloo nit ñi.
Soxna Thiaba.
Ah.
Xam nga yow Yàlla Koo gis muy xam nga nit ñi boole leen woon Yàlla ak xaalis lu la gën a luñ lay wax.
baax nañ dem. Ay man de.
Yàlla baara.
Waaw, Yàlla de.
Ah.
Xaalis leen gënal.
Yàlla ça dépend.
Mais koo gis muy dang-dangi xaalis a tax.
Ma nga màndi.
Waaw, mais ak xaalis bu barkeel.
Gars yi xooluñu loolu.
Non, xaalis bu barkeel, ana kay barkeel xaalis ba du kooku du kii.
Xam tuddee barkeel kay yaa nga ci Yàlla, kon kay Yàlla ngay choisir.
Wax kay.
Mais baara, xam nga bàkkaar yëpp bu ñu leen dajale woon, bu ñu seenee fen daw.
moom nga war a choisir.
Ah.
Wallaahi.
Voilà.
Fen ak rambaaj.
Ah.
Te gis nga jub ak am xam-xam, xam nga luy différence bi? Ki am xam-xam, problème bu mu am dana ci am solution. Mais ki jub du am benn problème. Xam nga loolu moo gën a gaaw di am problème ba pare di ko lijjanti, parce que da nga am xel, da nga am muus, da nga am xam-xam. Sàcc si ñoo gën a intelligent, ay boromi xam-xam la ñuy doon. Wax nga ko léegi, am na ku leen di informer ne leen câble boobu amul courant, wala moom mu daan fa liggéeye ne câble bii du am courant, wala muy bandi bu miin loolu, xam système bi, parce que man kaso bi maa ngi ko tuddee centre de formation. Centre de formation la. Boo duggee danaa la nangam nii nga koy defee, nangam nii nga koy defee, man nangam laa daan liggéey ba ma ca nekkee nangam nangam, booy boo génnee fii defal nangam nangam. Dañuy wut ay apprenti yu ndaw ci bitti.
Avec les
ñooñu yor leen.
Wala buñ génnee intégré ñooñu, formé nañ leen, parce que ñun àndaloon war nañ leen, ñu amaat ay bande yu ndaw ndawaan yu bees. Di leen former, di avancer. Donc jub ak maandu ak dal ak tey ak gëm Yàlla ak doylu. Say mbokk nag jàppale la ci.
Surtout.
Doo sàcc, doo fen, doo wuruj, te sa wërsëg Yàlla moom bu la joxul dara dara ba nga dee, nga taxaw nag ne ko yaa voilà.
Chaîne bateau la, chaîne bateau la buy ñëw, bu waree ñëw, comme ni ko Papa Thione waye woon.
Ku ne da nga am sa 15 jours de gloire. Tu es obligé, Yàlla du la bàyyi.
Allah kulli haal.
Waaye boo ne tey ma force ko, tey ma def ko, tey ma def ko, ba def ko indi jëye yu mel nii. Mënoon nga ci rey deux cent personnes.
Mënoon na rey ñoo xam ne macha Allah.
Wala mauvaise politique.
Ak bés bi mu taxaw ci liggéeyuñu.
Waaw, mais soxna Thiaba dafa poser question bu am solo.
Waaw.
Dafa wax sànq. Sabotage la. Wala lan la?
Wala lan la, sàcc wala càcc la.
C'est là-bas il faut décortiquer.
Waaw, kan la wala ñan la?
Est-ce que sabotage la?
Waaw.
Wala ce sont des gens yoo xam ne politique moo sont animés par la politique, ñu bëgg a saboter terre bi.
intentionné.
Wala aussi am na ñoo xam ne terre bi neexu leen woon.
Ay waay.
Ñu bëgg koo saboter. Wala aussi, attention, defkatu ay ñaawteef, parce que tey ñëpp ñu ngi wax terrorisme, ñu ngi wax ay kii, ñu ut yeneeni pexe pour mën a attaquer le Sénégal.
Voilà.
Donc On peut faire des hypothèses et on prend l'hypothèse la plus vraisemblable.
jiñ ko ñeneen.
Ndax politicien bi la kay buggu de politique. Parce que bul fàtte ne stade ba ñuy homologué Ablaye Wade, gis nga nañ ko def.
Ablaye Wade,
Rufisque, gis nga nañ ko def.
Wala terroriste la.
Wala terroriste la.
Wala rebelle la.
Wala voleur 100%.
Waaw.
Wala Xoolal, am na daal ku bëgg
International.
Merci, voleur.
Doo xam kan la.
Waaw. Wala politicien la boo xam ne aussi moom tamit
Yàlla xam na kan
Wala kun dédommagé wul.
nguur gi fi nekk moo ko neexul.
Waaye Yàlla xam na kan la.
Man yaakaar naa bu doon politique duñ jël câble di ko yóbbu.
Je ne pense pas.
Dañuy saboter rek dem seen yoon. Mais jël câble bi di ko yóbbu, xëy na ma nga ko bëgg a xelli ëllëg pour defar ci benn produit.
Mais doo xalaat ëllëg boo waree feeñ te xam ne moom Yàlla gëmul nelaw, doo xalaat moom mi la la jàkk xëñ na kay yow kay nga nëbbatu jàkku la.
Yow Caba nag yow maam Caba, maam Caba yow
Caba, yaa fi toog di wax Yàlla.
Comme man damaa tardé rek, kon ngeen bëgg a wax.
Non.
Ok, baa ñi may kii de.
Caba, xam nga yow man boo fi toogee di wax Yàlla, xam nga Serigne Cheikh dafa wax ne Yàlla kese yorul réew.
Yàlla muy borom lépp lépp di borom fépp fépp, nga xam ne kenn du moom te du kenn, God is one.
Gars yi xalaatuñu Yàlla. Xam nga gars yi lan la ñuy xalaat? Dafa am koo xam ne dafa jëndee àddunaam àllaaxira.
Non, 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 da nga naan si tàmbali bu ñuy def duñu xalaat Yàlla, mais après la ñu xalaat Yàlla. Ñaata ñi xeetu ñaawteef lañ fi gis, te bu ñu paree naan ay ma man kat xaw ma sax lu ma ko def loo. Waaw, man lii lan la di rëccu rëccu fekk jëf wees.
Caba, Ñiy jam nit ñi paaka fii nag.
Loolu lay wax di bu ñu paree la ñuy soog a xam kon Yàlla.
Bàyyil Yàlla bi teg
Ah, duma ko bàyyi nag, Yàlla kay kenn ne ëpp naa baax.
Del wax Yàlla.
Loolu la waa ji wax, mu ne ma ndogal Yàlla la. Ma ne ko donc la personne ne sera plus responsable de ses actes. Quand kañ la ñu war a wax ndogal Yàlla?
Doy na waar de, bari na luñ koy jiw quand même.
Ñi wax ñooñu ñëpp duñ kar fi benn oto de ne Yàlla dina ma sauver. Ku ko ci kar da nga dee de.
Parce que c'est tout ce qui se passe ñu ne ndogalu Yàlla, la personne ne sera plus responsable de ses actes.
Doomu aadama yi Alors
Kon nit dina rey nit, ñu ne ah, ndogalu Yàlla la, kon nañ jàpp Yàlla.
Yàlla sax bu sa xel taxawee toppatu la dara.
Ah.
Bu sa xel bloqué, da lay bàyyi. Julleetoo, wóoratoo, toppatu la dara. Waaw, mais tant que mi ngi la bàyyi may la ceen. Yàlla bu doon jommi, li mu jot a defar lépp doomu aadama dong nga ko ci jommal.
Cey. Dëgg la nag de.
Parce que doomu aadama dafa riche.
Te moo ci gën a soxor it.
Te doy na Barke
Te moo ci gën a soxor it.
Autonome, indépendant.
lëndëm kurus.
Léegi nag foofu la lay testé, foofu la lay xam nga mi ngi mel ne nga am sa lampe bu am 1000 couleur, te yow sa yére bi benn couleur ci lampe yi kese moo koy wane.
Dëgg la.
Benn couleur. Nga ñëw lampe bi am intelligence wane ko mu leer. Yeneen 999 couleurs yëpp intéressé wu ko, mais mi ngi xaar nag beneen yoon encore. Noonu la nit mel. Yàlla da koo def may ko ceen, wax ko fi muy jaar ne ko demal boobu. Bu boobaa nag ëllëg da koy juger, naw ko, kontaan ci moom, bég ci moom, récompenser ko.
Toxo.
Loolu mooy challenge.
Gis nga baatu jombi bi nga wax, dama koy wax, dama naan nee na Yàlla bu doon kii moom dina waaru, bu doon jombi wala muy waaru ci ay jaamam yi nga xam ne moom moo leen sax, te kenn ku nekk si ñoom laajul lenn pour mu defal moromam. Mais danaan kon man ni kii nan laa ko mën defaree, defar moromam bi laaju ma ko dara, ba pare moom mu yéene nit kii lu bon.
Xoolal li gën a neex, Caba.
Ah, wala di ko def saa su ne lu bon.
Ñaata milliardaire?
Mais kenn mës a gis li ban
Ñaata milliardaire la créé? Ñaata may leen ay ranch, may leen ay jet privé, may leen ay yacht, ay bateau, ay kër, may leen ay train ki lu nu bëgg. Ñoom ñu summeeku dem ci ay jigéen di jonkan seen kaw ak di leen ko diw, di leen saw, di leen badi.
Ay Marguerite. Ay Yàlla Est-ce que est-ce que loolu tam am na tam man?
Mais Yàlla dafa Bilaay bu doon jaaxle dina jaaxle.
Man léegi Neextul gëm xibaar.
Xoolal kim may loolu, nga yor sa avion 4000 mètres ci jaww ji, yor sa whisky
Whisky.
di naan. Avion baa ngi daw ci jaww ji de.
Waaw.
Nit ñaa ngi yor seeni kurus di jaamu Yàlla, yow nga jaar ci biir malaaka yeeg sa avion Yor say whisky, xale yu jigéen yi def yaramu neen, ngay tëdd seen kaw, ñuy tëdd sa kaw, nga doxi sa soxla, du la wax dara. Kooku mooy Yàlla. Nit moo war a góor góorlu, am nu mu mel, am lu muy bëgg, te it du ko defee nu ko neexee.
Ci Yàlla. Am lu muy jomb.
Ku la ko yombalal mi ngi lay rey. Sa sëriñ nee na defal léeg, sama sëriñ nee na ma bu ma defee déedéet. Li ci Alxuraan gi ngay topp ak li yonent bi doon def. Tout court. Keneen ku ko def nag, bu la neexee roy ci kooku, parce que moo gën a accessible.
Tabarkàlla.
Mais di def lu la neex, boo waxee nga ne ah, Yàlla de Yàlla.
Def la la neex rek, am la la naqari.
Yàlla xoolal Ibou Sakho barki de maa ngi ko dégg mi ngi naan.
Pour jeexal foofu.
Yàlla bu dul woon, bu doon cuune, day taw banaana sax saf suukar, mu ne borom banaana yi muur leen seeni baas, maa ngi tawal kaani.
banaana
Bu ko defee waa kaani wexle. Déedéet, benn taw bi moo suukar bii wexal bii.
Kenn du moom Ci Yàlla suñu borom, kenn du moom.
wax la. Faalu li maa yurid.
Macha Allah, Cheikh Fall Sow, mu yem ak xam naa waxtu wi jot. Waaw, foofu ngay jeexalee.
C'est dommage, xam nga.
C'est dommage kay.
Yàlla dafa wax comme ni ngay xoolee nit ci rek ba mu ne ko xutila insaan wax foofu mooy yéen Yàlla na ngeen dee rek.
Ay Yàlla, ci yéen a néeg la.
Xam nga nit Dafa am alalu seytaane, wàlliwu seytaane dafa am ak wàlliwu nit.
Dëgg la.
Te seytaane lépp lu mu yore da koy jaay, te lu seer la koy jaayee. Soo xoolee par exemple butéelu sàngar moom moo gën a seer sucré, pourtant day jeex. Képp am na koo xam tey mu ngay parce que boo sooboo ci yoonu Yàlla nga dogu ci, dina am natt yoo xam suñu borom dina la ko nattu.
Dëgg la.
Am na kuy jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, am na kuy fanaan ci baar ak di naan huitième comme ni nga ko waxee, muy ñëw di ko jox dépense.
Taxul mu bon aussi.
Waaw, parce que seytaane lay liggéeyal. Moo tax bu gaa yi bëggee teg tekki ci am na koo xam ne toroxtaange moo tax Yàlla dénk ko alal ji mu ko dénk. Mais ku tekki la, ku teddati la ci suñu borom. Maintenant bu ñu ñëwee pour jeexal société bi, il y a trop d'indiscipline. Bu nekkee dëgg la ñuy wax. Dem nañ ba léegi
làmmiñ suba nga ñëw ñu eggale ko.
Waaw, suba da nga war a ñëw ñu àggal ko, Cheikh.
Làmmiñ dañ ko Yaa ko teree neex.
Waaw, kon ñoo ko teree neex ma baal.
Man namuma daray wax.
Eh, déggal lii waaye tabarkàlla, parce que si wàll woo nga féete.
Dégg wolof.
Yaa ngi dégg, société moom làmmiñ yi tekki nañ ko. Ku nekk lu la neex wax, ku la neex saaga, tuumal as gor, wuññi sutura jàmbur.
Réer rek.
Sosal nit.
Réer rek, sëñ Cheikh Fall. Nga teg foofu sa loxo, à suivre la.